Bougane Gueye Dany ci kanamu procureur bu Tambacounda suba ci altine bi, gannaaw bi ko gendarme yu Bakel dégloo ba noppi ci tey ji ci dimanche bi. Fekk nag maître El Hadj Diouf ne li gendarme yi sax bind ci dossier bi dara du ci dëgg te dina leen jébbal ab plainte nu mu gën a gaawee. Fekk Seydi Gassama tamit bokk ci Amnesty International, jiite ko fii ci Sénégal, sàkku ñu féexal Bougane Gueye Dany nu mu gën a gaawee ndax deful dara. Matam di xaar ba tey nguur gi ñëw wàllu leen ci mbënd mi nga xamee ne ñoo ngi koy dund, di mbënd mu métti moo xam ne mu ngi ci région bu Matam depuis ay fan a ngi nii. Waaye nag comme nguur gi egsiwul, am na ay doomu Matam yoo xam ne ñoo ngi fay tàmbalee wàllu askan wi, di fa séddale ay ndimbal la. Coowal ASER, Ousmane Sonko taxaw keroog ca Dakar Arena ragg ba mu set directeur général bu ASER. Loolu nag du ab cëram, yoon kese moo am sañ-sañu setal wala taqal ab nit ci ab dossier bu mu mënti doon. Ñaareelu pàcc xibaar yi, tàggat yaram, sport weekend, Pape Malick Diaw lay doon, Cheikh Tidiane Senghor ci machine bi, Mohamed Diop ci kaddu gi. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias. Nuyuwaat leen mbokk yi, dalal leen jàmm ci rajo Futurs Médias. Tàmbale kook mbiru Bougane Gueye Dany ca Bakel ba nga xamee ne kon tey lañ ko doon déglu. Mu ngi war a jàkkaarloog procureur bu Tambacounda ni ki suba ci altine bi. Ci teewaayu avocat am nag di maître El Hadj Diouf lañ ko doon dégloo. Waaye moom lam xamle moom mooy liñ ko teg ci gàllam ci nga xamee ne kon mooy ndoddu maître Bougane Gueye Dany, dara du ci dëgg. Ba tax na sax moom avocat bi dina jébbal ab plainte ki nga xamee ne moom mooy gendarmerie bu Bakel ci jëfin bu ñaaw bi nga xamee ne jëf nañ ko seen client bi. Ñu teewlu maître El Hadj Diouf ci jokkoom téléphone ak Idi Sow.
Refus d'obtempérer mooy li ñu sos, li ñu ko sosal ne ko dañ nga gaare droité président jàll nga soog a jàll. Président jàll sax yoonu avion la jël, hélicoptère la ñëwee Bakel. Ñi ma àndal yoonu Tamba Kidira Bakel la jël. Bougane Ourossogui la jógee jëm Bakel, ñaari yoon du benn. Kon fan lañ ko waxee di ko droiteel bay président mu jàll mu bañ. Ak nga loolu mooy sos bu rëy rëy rëy. Bëgguma sax wax tur bu gën a garaaw, waaye sos la bu rëy, sosal nañ ko bu rëy ba tax mu dina porte plainte diffamation. Ku dégg sos bu rëy boobu ñu ne bu ñu jàppee Bougane ñu ko téye ba léegi mu ngi garde à vue ba suba, xëy na suba ñu jébal ko procureur bu Tambacounda. Ndax man fekkee naa audition ba jot ak léegi ci booru 6 waxtu ñu ngoon ay 18h15 yooyu.
Maître El Hadj Diouf. Seydi Gassama moom tamit di sàkku ñu teggi loxo Bougane Gueye Dany foofee ca Bakel gam ne. Directeur exécutif bu section Sénégal bu Amnesty International jàpp ne libération bu Bougane Gueye Dany dina tax jamono ji tension bi ñu nemeeku ci géewum politique bi mu xaw wàññeeku laata ñuy egg ci élection législative yi nga xam ne ñoo ngi ko jàpp 17 ci weeru novembre bii ñu ñëw. Ñu teewlu Seydi Gassama ba tey ci jokkoom téléphone ak Idi Sow.
Suivre nañu évidemment ci réseaux sociaux, ci internet, lépp li nga xam ne moo xewoon démb à Bakel. Évidemment rafetlu ñu ko, mais li mu mun a wax mooy incident bi nga xam ne moom moo am, incident boobu bu ñu ko garaaw garaawloo, incident bu grave boo xam ne mun nañu wax Bougane dafa bañ a répondre les dafa bañ a évidemment répondre aux instructions des gendarmes, obtempéré wul ni ñu ko waxee ci tubaab. Mais Bougane mettre maanaam gàllankooru sécurité kenn ci bërëb bi. Kenn mënul wax ne dafa foncé ci kaw gendarme yi wala dafa foncé ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Loolu yëpp amul. Loolu nag su amul, gis ñu ban raison moo mën a tax ñu koy placer en garde à vue ba di xalaat déférer ko wala placer ko sous mandat de dépôt. Je crois que en ce moment réew mi li mu soxla mooy daal ñu ngi dem ci ay élection, campagne bi léegi mu commencé. Ñu ngi vraiment ñaax tous les acteurs politiques, pouvoir comme opposition, pour que ñu vraiment daal, pour que ñu daal, pour que campagne électorale bi mun a jaar yoon, n'est-ce pas, ak seen Sénégal tànn, n'est-ce pas, député yi nga xam ne ñoom ñoo koy représenté pendant les 5 prochaines années. Vraiment fu mu ne nii loolu la ñu soxla, dal la ñu soxla. Te daal boobu li ko gën a dëgëral mooy ñu bàyyi Bougane bu ñibbi këram, parce que encore une fois dafa dara loo xam ne mun na tax ñu koy placer sous mandat de dépôt.
Di Gassama di njiital section Sénégal bu Amnesty International. Ousmane Sonko keroog ni ki démb kon ca Dakar Arena la taxaw rag ba mu set directeur général bu ASER ak yu ONAS ci coow yi nga xamee ne kon ñu ngi woon seen ginnaaw. Loole nag du cëram bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum yoon kese.
Ñoom sax loolu lañ xamle, moom mooy ki mën a taxaw setal wala mu taqal ab doomu aadama ci ab dossier bu munti doon. Dossier bu Rajo Futurs Médias, Mouhamadou Abba Bayo.
Benn sànni scandale amul. Zéro scandale. Du dossier ONAS, du dossier ASER.
Premier ministre Ousmane Sonko daal dinay déclaré ne scandale amut ci dossier ONAS ak ASER. Waaye bu ñu sukkandikoo ci El Amad Thiam, di juriste consultant, nekk itam njiital mouvement Justice sans frontières, du moom Ousmane Sonko moo war a classé sans suite yi le dossier, waaye yoon moo war a leeral.
Le premier ministre ci pouvoir exécutif la bokk. Moom àtte du liggéey, moom doxal politique réew mi mooy liggéey. Maintenant ki nga xam ne moo lañ fi teg na premier àtte mooy juge, mooy tribunal. Loolu tribunal moo war a wax ndax scandale am na wala amul. Tribunal moo la war a am ndax détournement deniers publics am na wala amul. Tribunal moo war a wax ndax corruption am na wala amul. Loolu yëpp tribunal moo ko war a leeral. Mais premier ministre du juge, du procureur, du moom, du justice, donc du moom war a wax loolu.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdoul Aziz Diop, acteur ci société civile, nekkoon ancien coordonnateur national adjoint bu Forum Civil, askanu Sénégal dafa bëgg ñu leeral yile présumé scandale.
Dañu nekk dans un état de droit. Am tamit ñoom lu ñu prôné muy ci wàllu jub jubal, comme ni ñu ko waxee. Mais suñu gisee si moins de 6 mois, 7 mois, ñu gis scandale yi commencé tegaloo. Ce scandale yëpp la bu ONAS bi du opposition ak pouvoir. Directeur général bi ak ministre bi ñu ci yëpp ñoo bokk benn camp, muy coalition présidentielle. Bii aussi ñu waxaat ko ci affaire ASER bi. En tout cas man, Forum Civil bi nga xam ne nekkoon naa fa presque pendant 15 ans, li ñu yàgg a wax toujours: la bonne gouvernance, la reddition des comptes, la lutte contre la corruption contre toutes ses formes. Mais ñi li intéressé la majorité des Sénégalais, en tout cas ñun société bi, li ñu soxla mooy que leeraange am, yorin wu sell nekk réalité, bañ a nekk ay discours, parce que du ay discours mooy changer réew. Finalement le peuple sénégalais, li ñu xaar daal mooy que la lumière soit faite sur ces présumés scandales.
Donte ne Ousmane Sonko daal dinay déclaré ne scandale amut ci yile dossier, waaye yoonu Sénégal daal dinay tàmbale ab procédure judiciaire ci coowal ONAS.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbënd ma ca Matam, askan wi di xaar ba tey nguur gi ñëw wàllu leen ci fan yi nga xamee ne kon ndox mi dafa gën a bari. Waaye ci jamono ji nga xamee ne ñu ngi xaar nguur gi, am na ay doomu dëkk ba, doomu Matam yoo xam ne ñoo ngi ciy tàmbale sóob seen loxo ngir wàllu askan wi nga xamee ne jamono ji soxla nañ ko bu baax a baax. Bokk na ci ñoom émigré bi di Arouna Dia bi nga xamee ne kon jox na ay dundu moustiquaire ak matelas askan wi yeewoo foofee ca diwaan bu Matam. Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni askan wi yëpp ngi fëgg gémmiñ di sàkku ci nguur gi mu yabal fi ndimbal bi war ngir jàppale njaboot yu bëri te loru ci ndoxum mbënd mile, élan de solidarité bi moom mu ngi gën a fës ci diwaanu Matam. Ndax nag ca Burkina Faso gamu ne homme d'affaires bi di Harouna Dia dafa yónnee ab cargaison dundu, moustiquaire imprégné, produit désinfectant, jagleel ko ñiy loru te fare ci biir département bu Kanel. Ca ba ñuy jébbal vivre yooyu le ci loxoy préfet bu département bu Kanel, maire bu Orkadiéré di sàkku ci peuple sénégalais ku nekk nga dugal loxo ci poos ngir jàppale ñi nga xamante ni sonn nañu ba loof. Daouda Dia mooy maire bu Orkadiéré.
Département bi dafa am jafe-jafe yu métti métti. Dem naa si commune Orkadiéré, mais li ma gis vraiment daw na yaram. Noo ko noonu si département bi ak région Matam bépp. D'ailleurs maa ngi remercier aussi autorités yi fi nekk, préfet, sous préfet, xam ne def nañu lu am solo si population yi, def nañu ay site de recasement gouvernement bi. Donc ñu ngi leen ñaan aussi ñu yokk ndimbal gi, ndax population yi dañu sonn coono boo xam ne fokk nga dem foofu pour nga xam di inondation yi nii, ndax métti na trop trop. Buñ ko bàyyi rek ak homme politique yi, buñ ko bàyyi rek ak gouvernement bi, ku nekk li nga man na nga indi sa contribution, ndax soxla dañ ko trop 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 te actuellement la.
Mu di nag ab geste bi nga xam ni ki jiite service départemental du wàllum solidarité rafetlu na ko bu baax a baax, nde jàpp na day ñëw rek gën a renforcer jéego yi nga xamante ni ministère de la famille defoon na ko ci mbënd bu njëkk bi.
Dañoo am besoin pour am ñu mel ni monsieur Dia, bu nekkee ci besoin pour ñu nga ñëw gëstu sa population en tant que fils du terroir. Aussi dañuy woo ñi nekk ci département bi yépp, les bonnes volontés, ñu ñëw appuyer ce geste.
Ba cérémonie bi jeexee, maire Orkadiéré daal di conduire préfet bu département bu Kanel ci bërëb bi nga xamante ni moom la ñu ubbi jagleel ko l'armée bi, ndax nguur gi mën faa samp ab hôpital militaire, waaye itam benn cantonnement bu sapeur pompier. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
9 waxtu dem ba tegal 10 simili ci rajo Futurs Médias. Ñu dem fële ca banlieue bu Ndakaaru, wutali collectif des impactés du TER, ñi sàkku ci nguur gi, nguur gu yees gi, ñu ñëw wàllu leen, xoolaat bu baax a baax seen situation.
Ndax li ñu bëgg moom mooy seen site de recasement yi ñu leen tànnaloon, muy Lac Rose ak Sébikotane, ñu fexe yembal leen, waaye fexe tamit fay leen prime de vulnérabilité. Ñoo ngi doon janook taskatu xibaar yi bañ noppee. Ki ñu dénk seen kàddu mooy Makodou Fall. Ñu teewlu kook Salamata Ousmane Diallo.
Journée tey yi mooy suñu énième mobilisation bi ñuy def ci TER bi. Projet TER bi nekk projet de développement ba nga xam ni wax dëgg Yàlla mu ndolloo lu mat 3000 familles da nga xam ni fu mu nekk nii ci li ñuy dund jaxal na ma la. Presque yàgg na ba léegi amul évolution. Nakari nañu lool. Non seulement indemnisation mixte la, mais dañ ñun digoon dinañu defal ay terrain yi nga xam dañ koy aménager, muy Lac Rose. Heure bi waroon na fekk ñuy courant bi dugg, ndox bi dugg ba ñu commencé tabax. Mais instant bi may wax ak yow nii, am na ay lenteur ba nga xam ni travaux yi aussi c'est en arrêt. Beneen bi mooy ñu joxoon ni dañuy jox ay titre de propriété, mais ba tey ba suba amul kenn ku jot benn titre ci impact terre bi. Li nga xam ne tey jii waroon nañ ko fay ay perte de revenu locatif, mooy ñi doon loué seen kër yi, mën naa leen nombre bu ndaw ñoo ci commencé jot. Le prime de vulnérabilité qui est estimé à 1,2 million aussi, ñu ci jot bëriwuñu. Ba tax na ñun ba léegi ñuy continuer suñu combat. Waaw, tey jii boo xoolee dañu invité woon ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko, parce que li tax ñu invité ko mooy moom daan na ñëw di assister suñuy mobilisation yi ñu def nii. Te moom li mu daan wax mooy ñun nuñ ñu traité jaarul yoon. Ba Yàlla def mu nekk premier ministre, ñoom ñuy woote benn slogan bi ñuy waxee jub, jubal ak jubbanti. Ñun dañuy jël jubbanti bi, mooy ñu am volonté ñoom seen jëmm bopp en tant que état bu bees, ñuy ñëw def réparation ci injustice bi nga xam ni état précédent moo ko teg ci ay centaines de milliers de familles nu mu gën a gaawee.
Ñu wax ci grève travailleurs municipaux yi. Alliance des syndicats des collectivités territoriales weddi ba mu set lii ministre bu ñu dénk wàllum urbanisme, aménagement du territoire ak collectivité territoriale xamle. Balla Moussa Fofana ne woon am na protocole d'accord bi nga xamee ne kon tàmbali nañ ko te file ki fan ñu signé ko. Ñoom Alliance des syndicats des collectivités territoriales ne loolee amul, te Balla Moussa Fofana dafa nekk jamono ji di liggéeyal boppam, te léegi agenda am fës bu baax a baax. Mbay Sow mooy ki nga xamee ne kon moo wax ci seen tour di Alliance des syndicats des collectivités territoriales. Ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Fan yii yëpp ñu ngi dégg ministre Balla Moussa Fofana mu dem si rajo yi ak télé yi di wax naan daje na ak syndicat yi, waxtaan nañu ba daanaka fu mu nekk nii léegi ñu déggoo. Te boobu ba léegi nag dégguñu syndicat yi wax dara, waxuñu lu ñu fa jëlee. Loolu moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy Alliance nationale des syndicats des travailleurs des collectivités territoriales bind nañu ko lettre yu bari pour ñaan ko toogaay pour ñu waxtaan ak moom, mu bañ. Dañ koy xamal ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci alliance boobule, lépp lu ñu mën a waxtaanee loolu mënuñu ko nangu tànk nekkul loo xam ne lii mooy li gën ci liggéeykat yi. Parce que nag ministre bi dafa mel ni moom fu mu nekk nii lépp li ko ñor, lépp li ko yitteel mooy nan lay fexe ba élection yi jàllale si jàmm. Bu boobaa nag mu def li nga xam ne moom la doon wax boobu ba tey. Surtout nag boobu syndicat yi ba tey bi ñu génnee ba léegi ci audience bi waxuñu lan la fa jëlee. Donc loolu moo tax suñu xel mënul dal. Loolu moo tax nag tey jii ñu wax liggéeykat yi, bépp liggéeykatu maire yi, foo mënta nekk ak foo mënta toll, na nga bàyyi xel lii ñuy wax, na nga taxaw jonn xaar bu ñu la waxee nga fas yéene xeex. Parce que nag li ñu gis nii yi raam dafa mel ni ci ñag bi la jëm. Ministre waxagu fi lu leer, syndicat waxagu ñu lu leer, te boobu léegi ñu naan dañ déggoo. Ñun nag déggoo bu nu mënta déggoo te du déggoo boo xam ne bii dafa jublu ci njariñu liggéeykat yi, dafa jublu ci bépp liggéeykatu maire yi jot sa ak sa yelleef, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Loolu moo tax ñu bëgg na liggéeykat yi bàyyi loolu xel, liggéeykat yi taxaw ne jon fas yéene nag jàkkaarloog ministre bi. Bu fekkee ne lii muy wax nii nekkul loo xam ne mooy seen njariñ, ñu fas yéene xeex xeex boobu.
Ndar lañ jëm ak école yu bari yi nga xamee ne foofee dañu nekk ci anam bu doy waar, ba tax na sax am na ci ñoo xam ne dañoo tëj ngir bañ a lor xale yi ak jàngalekat yi fay nekk. Ba tax na association Wàllu Ndar di sàkku nag ci doomu Ndar yi ñu dellusiwaat ci dëkk ba ngir bokk ci développement bu dëkk boobee di Ndar. Zahir Fall mooy président bu kuréel googee di Wàllu Ndar. Ñu teewlu kook Ousseynou Diop.
Ndax Ndar jamono yi ñu wax Ndar dafa sori si anam yu bëri, te Abdou Diouf ne woon doomu dëkk mooy defar dëkkam. Donc may profité di occasion bi di wax képp koo xam doomu Ndar nga, foo mënti nekk, xalaatal ñibbi si sa dëkk ngir defar sa dëkk. Ndax jamono yi école bëri tëj nañu ndax dañu màggat. Tey jël nañu 250 élèves si suñu moyen ak suñu partenaire, jox leen ay kit scolaire nga ñëw jàppale Ndar, parce que loo mënti def te defoo ko sa dëkk da nga ko sànni, loo mënti investir sa dëkk da nga ko sànni, te ëllëg.
Ni ñuy limee nit ñu baax ñi di limee doomu Ndar ñoo xam ñett defar seen dëkk. Ku nekk si ñun da nga war a porter flambeau boobu ba ëllëg ni ñuy waxee Golbert Diagne, Masseck Ndiaye ak Mame Taw Fall, ñu mën la si wax. Te surtout les doomu Ndar ñu wàllu Ndar def keneen def ko, nañu booloo jéem a xool ni ñuy paas jàpp école yi mën a école yu baax, suñu doom yi mën a nekk si condition yu baax, condition yoo xam ni mukki na ayib, ngir ëllëg ñu mën nekk des présidents, des ministres, des ambassadeurs, porter flambeau Saint-Louis haut la main partout où ils sont.
Jeexale xibaaru guddi gi ak vol inaugural, maanaam avion bu njëkk bu wàcc foofee ca Casamance, ca Cap Skirring, di firndeel nag tàmbali saison touristique bu atum ren. Loolee nag amoon ci teewaayu kilifa yi nekk ci biir réew mi, ci kilifay gox ya tamit. Waaye nag Cheikh Bamba Dièye di directeur général bu AIBD, aéroport international Blaise Diagne, lam xamle moom mooy atum ren danañ liggéey ngir yeesal infrastructure yi ngir fexe jëmale tourisme ci kanam. Ñu teewlu Cheikh Bamba Dièye ci kàddu yu mu yëkkati foofee ci micro Lamine Ba.
Aéroport yi ñoom ñooy bërëb bi njëkk bi nga xamee ni gan yi fa la ñuy wàcc avant ñuy yegg ci bërëb yi. Te ku xool bërëb bi di nga xamee ni am nañu aéroport bu am solo bu nekk fii, muy aéroport Cap Skirring, te di place boo xamee ni fii la gan yi ñëw ci Club Med yëpp. Donc normal na bu ñu wax ouverture saison touristique bi, ñun ñu indi suñu wàll ci gannaaw ministère du Tourisme et de l'artisanat pour jàpp ci, ndax dañoo jàpp ni Sénégal benn bopp la, te ñun Sénégal ak suñu président de la République ak gouvernement bu bees bi dañoo war a am yéene ak itte pour wane ni Sénégal gi Sénégal gu bees la, Sénégal gi Sénégal gu man boppam la, Sénégal gi Sénégal gu engagé la pour def développement touristique, pour def développement ci secteur yëpp, y compris ci secteur bi ñu féetee, muy secteur aéronautique. Ñu ciy profité nag di sargal waa Club Med, parce que ñun tamit gàcce ngaalaama, gis nañu seen taxawaay ci promotion touristique ci réew mi, te gis nañu aussi ñun nu ñuy dundalee suñu aéroport bi. Donc c'est un élan de solidarité et de partenariat moo ñu indi entre li nga xamee ni ñoom ñu ngi ñuy jàppale ci suñu ay aéroport ak liggéey bu am solo bi ñuy def ci wàllu tourisme. Ci bëgg loolu te di ñaan Yàlla mu doon saison bu barkeel.
Metti te jafe moom la ñu daal di am ci loxo équipe bu màgg di Génération Foot. Ñu teewlu ko ci waxtaanam ak Youssouf Bodian.
Match bi yombul woon quand même, parce que tey joué nañ équipe bu xarañ quand même. Génération Foot wane na ni équipe la boo xamante ni centre la, parce que techniquement parlant ils sont bons. Am nañu ay joueurs yoo xam ne amuñu taille, tuuti nañu, xarañ nañu, mun nañu football. Am Diop Joxal Ndiaye bëri na woon benn moment, et je pense que ils étaient dominateurs pendant qu'ils trouvaient qu'ils marquaient le premier but quand même, il faut le reconnaître. Mais je pense que après loolu am na correctif yu ñu def, apporté correctif, on a été mieux après. Je pense aussitôt on a réagi pour remettre les pendules à l'heure. Aussitôt am nañu réaction pour marquer, égaliser. Mais après bi ñu demee deuxième mi-temps, surtout changement tactique bi mooy la sortie de Ousmane Sow, la rentrée de Mame Sayer qui a rendu l'équipe beaucoup plus compacte tactiquement et techniquement. Je pense qu'on a mieux joué. On a dugal nañu deuxième but. Après je pense que am nañu balu troisième bi ak Fatick mu dóor ko ci kaw baar bi. Duma parce que ndam moom tuutiwul, parce que équipe bi ngay joué équipe bu ndaw, ñëpp xam nañ ni centre académie équipe Génération Foot équipe bu mag la. Donc di sant Yàlla, xam ne premier match bi yombul woon, waaye liñ ci doon xaar ak liñ ci bëggoon Yàlla jox nañu ko, mooy ndam. Waaye terewul xam naa ni am na lu bari lu ñu war a liggéeyaat, ndax am na lu des. Malgré cette victoire nañu am humilité, retrouver le travail, dem liggéey waat incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Boobu ñu doon joganteel sax di Génération Foot, seen entraîneur di Boubacar Gadiaga, li muy jàpp rek moo di waa Jaraaf liñ leen rawee ci match bi te mu fës loolu moo di expérience. Loolu yi la daal di yëkkati ci micro Youssouf Bodian.
Xëy na amuñu woon kattan pour yeggali match bi si 15 premières minutes yi. Manqué nañu tuuti tuuti doole pour am nañu occasion yoo xamante ne buñ ci amoon tuuti farlu dinañ ko dugal, mais malheureusement on a manqué de lucidité et certainement l'effort qu'on a fourni était intense. Très bon, malheureusement on n'a pas pu trouver la faille. Vraiment li ma fekk fii c'est ñoo xamante ne tàggat nañ leen baax. Man dama ñëw rek essayer de trouver benn ñu koy waxee tey amalgame, ñu gën a nekkat benn, gën a fort. Et je pense que ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci yoon bi. Tey dañu tombé Jaraaf boo xamante ne ñooñu gën a yeewu ci yenn fànn yi mooy bal arrêté yi. Bon, dañ koy liggéey incha Allah. Je pense que il des am na liggéey buy des, dañ koy liggéey incha Allah. Je pense que match yi di ñëw incha Allah dañ ci gën a baax.
Wutali ji ca stade Amadou Barry, wax ci beneen jongante, Géejawaay mi nga xam ne dafa mujj témboo ak US Ouakam, ku ci nekk dugal benn bi, ñu daal di séddoo poñ yi. Ansu Jaaju di entraîneur u Géejawaay, moom nag amul benn yoon mbégte ci bile résultat, jot na yëkkati yooyu kàddu ci micro Maxura Diagne.
Suñu regret ci match bi, le fait que ñu jël match nul, parce que ñun ay compétiteurs lañu. Suñu football mooy jouer pour gagner. Bu ñu nekkee à domicile dañoo war a mettre, mais malheureusement loolu amul. Donc loolu noonu mooy regret bi par rapport à ce match là. Mais aussi un point bi duñ ko sànni, dañ koy jël, ñu xam ni loolu la ñu mérité parce que loolu la ñu wane ci terrain bi. Je pense que du problème chaleur, du problème fraîcheur, mais c'est un problème de comportement du football sénégalais bi nga xam ne à chaque fois boo jénnee da ngay uti match nul, te boo koy uti da ngay jouer ci temps bi. Jouer ci.
Ci temps bi nag, arbitre yi ñoo ñu war a jàppale pour ñu jouer le maximum de temps possible. Ñëpp gis nañ ñun bu ñu dugalee, on a joué, on a joué, xaaruñu rey ñu temps bi, tëddu ñu jéem ñu kii. Donc loolu, tant que ñu ngi koy def rek, on va donner plaisir au football te dañuy permettre suñu football mu gën a développer, te dañuy permettre suñu joueurs ñu am temps de jeu et daf leen di permettre aussi ku ñu woo en sélection équipe A ñu mun fa tenir.
Ci booru waa US Wakam ak seen entraîneur di Ibrahima Koundoul, moom nag jàpp na ni dem ca stade Amadou Barry génnee fa ak poñ lool yi yombul benn yoon, moo tax poñ bi poñ bu am solo la ci seeni bët. Moom Ibrahima Koundoul itam ñëw déglu ko ci micro Maxora Diagne.
Sur le banc, man bi ma ko liiree rek, automatiquement affaire bi dañ ko commencé cadrer, raison pour laquelle dañoo suñu li ñu sonal yëpp mooy pénétration bi dugg ci ginnaaw défenseur yi. Bi ñu ko cadré, woo leen consigne ci benn faute, comprendre nañ ñoom seen bopp, ñoom ñoo bëgg match bi, parce que ñoom ñoo poussé ba égaliser. Ñu dugg mi-temps, bi ñu duggee mi-temps ñu defaraat lépp. Boo xoolee match bi dafa équilibré après deuxième mi-temps yi quoi.
Muy témboo kon ci diggante Géejawaay ak US Ouakam, ku ci nekk am benn but. Boobu résultat itam moo am ca stade Kébémer ci diggante Linguère bi nga xam ne ni foofii lay daal di dalal ak Jamono Fatick, nga xam ni kon dañ daal di séddoo poñ yi. El Hadj Massamba Cissé di entraîneur bile bu ki nga xam ne moom moo di Linguère, moom daal dinay félicité bu baax a baax ay ndawam gannaaw ba nga xam ne dañ leen mëne woon ci jogante bi. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Dañu ut si woon lii la ñu Yàlla may. Donc dama ciy profité di sant xale yi ci réaction bi ñu am. Mënoon na ñàkk aussi, dañuy taxaw fii ñu wax, mais xale yi am nañu réaction boo xamante ni dugal but. Man gis naa ne Linguère, jafe-jafe bi mu amoon pour dugal but, même ci match amicaux yi ñun ñoo ngi dugal ay but, chaque fois ñu dugal but. Tey aussi dugalaat nañ, mais encaissé nañ. Donc il faut que ñu jubbanti ba nga xamante ni dañ mën dugal but te duñu encaissé. Donc léegi nag li ci des mooy nañ ko travailler rek ci atelier yi, être de fexe xale yi nekk en voilà, jàpp am confiance en soi, gëm seen bopp. Bés bu ñu commencé dugal, ñun ñu commencé di tëj fee, Yàlla mën nañu may ay points.
Diagne di entraîneur u Jamono Fatick, moom nag ci booram ci pression bi lañu ko mujj taxawandil, ndax ci fàttali moom moo doon entraîneur u Linguère bu Saint-Louis, jamono ji nag yor Jamono Fatick, kon ñëw am poñ ci seen diggante. Moom nag jàpp na ni pression amu ko benn yoon te jaajëfal na ñaari équipe yëpp. Ñu teewlu ko itam ci micro Ousseynou Diop.
Jamono dafa génnoon ñëw fekk si Linguère et di sant aussi aba am nañ chance ba ñu génnee indi ko Kébémer, donc terrain xaw na neutre, donc ñu profit am occasion kay teel a dugal, jëkk a dugal. Donc bu ñu dugalee ñu continuer ko ba mi-temps, mais li ma leen wax deuxième mi bi si mi-temps bi, bu leen dellu see Linguère dana fipp, parce que c'est normal koo mbéj day fipp, mais bu ñu fippoo daañu bàyyi ay ndoxtu si gannaaw, mais ndoxtu yooyu il faut ñu jàpp benn bal wala ñaar exploité ko. Donc am nañ ko si bi coor duggee, mais malheureusement mu exploité wu ko après si gannaaw Linguère égalisé. Donc du ma def lu donc ndokkeel ñaar équipe yi, di wax ni partage bi bonul parce que championnat la, boo bindee rek baax na. Waaw, non, man du ma am pression, man moom pression zéro quoi, je joue sans pression. Guerrier la, voilà, c'est ça. Football la, football boo xamee football li ñuy wax football po la, po la boobu xamee ni si jeexital gi ku nekk dafay wut ndam. Donc ci wut ndam googu, donc balaa ngay dem wuti da sa xol dafa war neex, da nga war bég, doo xaar ba gagné pour bég, donc da ngay bég pour po mi neex. Donc def naa po nañ ko si ni mu gën a rafete, si ni mu gën a neexee, alhamdulilah kenn gaañu si, macha Allah, di ñaanal ñëpp quoi, vraiment.
Mu doonoon témboo gi kon ci diggante Linguère ak ki nga xam ne moom moo di Jamono Fatick. Yeneen i résultats yi mënees nañu jàpp AGEL mi nga xam ne dafa dalal Walidane daan ko 1-0 ak témbo 0-0 ci diggante Casa Sport ak Sonacos. Lu ni mel itam moo am ca Ligue 2, ñu doon wëyal di tëj bëccëg bu njëkk bi, mënees nañu ko tàmbalee ak ndam lu njëkk li nga xam ni kii di AS Saloum daal dina koy am ci bile saison 2024 2025 seen diggante ak Ñambour, 2-0. Seen entraîneur di Bo Touré, li muy jàpp rek moo di tàmbale saison bi ak victoire, lu leen amaloon solo la te loolu yi moo doon objectif bi. Ñu daal di koy teewlu ci rajo Futurs Médias.
Waaw, jox joxante bu neex bu neex a sax, parce que aussi Njàmbur ko xam nga xam ne équipe la buy football. Donc tey jii dama booy dañ leen ko tere, ñun bu ñu amee occasion jëm ko dugal. Je pense xale yi comprendre nañ que voilà, bu ñu leen bàyyi ñu football, ñu récupéré, on a eu des occasions. C'est vrai que comme Sénégal, voilà, la plupart de nos attaquants la ñuy raté, mais mënoon nañu am leneen lu gën a bari 2-0. Mais voilà, sant Yàlla que première journée nga am première victoire day baax ci moral groupe bi. Ay Saloum, voilà, je pense que équipe la boo xamante ne xaw na yàgg national bi, voilà, nekkoon na ci élite bi, wàcc ci national bi. Tey jii bu ñu yàggee foofu ñëw première journée, Yàlla suturaal ñu ba ñu am ndam. Et puis public bi aussi joué na ci rôle bu am solo, ñoo poussé équipe bi vraiment, équipe bi def match am solo bu arraché trois points. Je pense tey jii dañuy sant Yàlla rek, xam ni aussi championnat la, dañuy soog a door rek, dara dara xew. Voilà, day xam ne gagné nañ ko fàtte pour seet yeneen match. Voilà, comme li may wax rek, boo waxee biir ngay wax mental, il faut ñu am mental costaud pour aussi dem arraché ay yeneen points yeneen.
Mu doonoon kon ki nga xam ne moom moo di Bo Touré, entraîneur bu AS Saloum, gannaaw ndam lu ñu daal di am ci kaw Ñambour ci seen bëccëg bu njëkk. Ba tey ci Ligue 2 boobu, yeneen résultat yi ñu jàpp tembo 0-0 ci diggante Duc ak Lusitana. Thiès FC daan Jàmbaar 3 bal ci 2, wala Stade de Mbour bi nga xam ne CNEPS la daal di dalal, daan ko 1 bal ci 0. Loolu kon moo daal di ndar képp bëccëg bu njëkk bi ci wàllum championnat local. Mënees nañu itam wax ci tournoi UFOA A, wàllum qualification CAN U17, tournoi bi ñu nar a amal fii ci Thiès 20 octobre jëm 3 novembre. Boobi tournoi nag dañu ko daal di toxal ba ëllëg, ndax tey jii la waroon a tàmbali. Li ko waral moo di kii di Guinée Conakry, Guinée Bissau ak Sierra Leone, ñoom dañ leen daal di jàpp ci ak fraude boo xam ni ci atu joueur yi la daal di demandi. Moo waral CAF daal di leen disqualifié ci li nga xam ni moom moo di coupe de wala bokk tournoi UFOA A boobule di Guinée, Guinée Bissau ak Sierra Leone. Moo waral CAF amal ab coppite ci tournoi bi. Léegi benn poule moom lay daal di doon, poule boo xam ne Sénégal, Gambie, Libéria, Mali ak Mauritanie ñoom ñoo koy daal di bokk. Niki ëllëg lundi la nar a tàmbali ak yile ñaari jogante. Bu 15h jotee, Sénégal dina laale ak Mali, 18h Libéria di dale ak di dalal ki nga xam ni moom moo di Gambie. Bu loolu weesoo, mënees nañu wax itam ca bitim réew ak yenn ci ay résultats yoo xam ni amal nañu ko ci bitim réew, rawatina ci championnat yi ñu amal ci yenn ci ay jogante. Mënees nañu jàpp ndam li nga xam ne Marseille daal dina koy am seen diggante ak ki nga xam ne kon moom moo di équipe bile di Montpellier, 5 bal ci 0 la ko fekki daal di koy daan. Ñu wax itam ci Angleterre, choc bi nga xam ne amoon nañ ko ci diggante Liverpool ak Chelsea, donte Nicolas Jackson daal dinay amal bi, waaye dañ daal di ndërmeelu seen diggante ak Liverpool mi ko daan 2 bal ci 1. Ca Espagne, match ba gënoon fës, Barcelone la mi duma Séville 5 bal ci 1, gannaaw ba nga xam ne semaine moom moo des ci diggante classico googu ñu nar a am ci diggante Barcelone ak kii di Real Madrid. Ca Italie dem, mënees nañoo jàpp Inter mi nga xam ne dafa fekki AS Roma daan ko 1 bal ci 0, wala Atalanta mi daan Venise 2 bal ci 0. Jeexal xibaaru tàggat yaram ak beach soccer, nga xam ne Coupe d'Afrique des Nations ñu ngi koy amal fële ca Égypte. Sénégal moom mi mujj jël raaya bi ci matcham bu njëkk nag dafa daal di ndërmeelu si digganteem ak Mauritanie mi ko daan 5 bal ci 2. Seen entraîneur di Ngalla Sylla, li muy jàpp rek moo di Mauritanie ak xarkanam gi ñu wone ak Sénégal gi mu wone dafa mérité dong victoire bi. Li des rek moo di nangul leen te waajal jogante bi nga xam ne daañu ko amal seen diggante ak Malawi niki lënd gi. Ñu teewlu ko moom Ngalla Sylla.
Football moom noonu la quoi, da ngay gagné baatu ñu gagné la. Donc tey Mauritanie moo ñu man, moo ñu gagné, dañuy nangu ne Mauritanie tey moo ñu man te moo ñu gagné aussi. Donc di wax ni aussi li si ëppoon solo rek mooy ñu gaaw oublier défaite bi, après mën a xalaat match bi nga xamante ne moo nekk sama kanam ñu contre Malawi. Donc am na ay jàngat yu bari nag yu mën a def tey. Donc c'est bien vrai que raté nañ ay occasion yu bari malgré que du woon suñu jour. Donc loolu day am comme ni nga ko waxee. Mais Mauritanie aussi, comme ak lu mënti wax, tey équipe bu mag la, équipe boo xamante ne ñëw na si beach soccer bi. Boo xoolee dafa ñuroo Sénégal ni mu ñëwee si beach soccer bi, dafa ñëw rek moom bokk. Donc amul temps d'apprentissage. Donc ko xam dëkk mel ni Mauritanie aussi moo Sénégal dañ xaw a ñuroo aussi sur tous les plans. Donc man je pense que ni la Mauritanie mérite largement cette victoire. Maintenant ñun sunu côté kon ni ma ko waxee rek, nañ gaaw fàtte défaite bi, jàngat bi ñu si war a def def ko, ay après espérer gagner Malawi ak Mozambique pour mën a continuer seen tournoi, incha Allah.
Mauritanie googi ak seen entraîneur adjoint di Amady Sow itam mënees na taxaw ci moom, mu daal di yëkkati kàddu gannaaw ba Babacar Fall jokkoowe ak moom. Dellu si na ci wàccaayu kan bi seen joganteeg Sénégal, waaye itam ni ñu def ba tabax bi la équipe di Mauritanie ci njàppandalu ancien manager bu équipe nationale bu Sénégal di Ibrahima Ndiaye Chita. Moom Amady Sow, ñu teewlu ko ci waxtaanam ak Babacar Fall.
Bu ñu qualifié Coupe d'Afrique, Yàlla def ñu def tirage bi, ñu tasante ak Sénégal, Mozambique, Malawi. Sunu premier match contre le Sénégal, le champion d'Afrique teneur de titre. Donc match bi du yomb, match bi ça ne va pas être facile. Loolu moo tax ñun ñu xool lan lañu war a liggéey, lan lañu war a liggéey pour jaar ci Coupe d'Afrique bi. Liggéey bi yëpp nag pour Coupe d'Afrique bi la, pour liggéey bi ci compétition bi yëpp la. Ñun bu ñu tabaxee équipe bi léegi mot na une année 8 mois. Après du ñu demoon participer Coupe arabe 2023 fee ci Arabie Saoudite. Après ñu daanu ci quart de finale, Égypte moo nu dóor. Bu ñu ñëwaatee Mauritanie mois de juillet, ñu def ñaari match amical contre le Maroc, ñu dóor nu benn et ñu dóor leen benn. Bu match yi jàllee, mois de novembre, Mauritanie organisé benn tournoi beach soccer, amoon Arabie Saoudite, Maroc. Ñun Ñoo ko remporté. Ku nekk am na quatre matchs. Ci quatre matchs yi, ñun mujj nañu door quatre matchs yëpp, alhamdulilah. Yow après avril 2024, ñu jël ñaari match contre le Sénégal biir Sénégal. Sénégal door nu benn match, ñu door leen benn match. Juste éliminatoire Coupe d'Afrique bi ñëw, ñu tasantek ak Nigéria. Nigéria ñëw Mauritanie, door nu benn match, ñu door leen benn match. Retour mooy sunu qualification, foofu luñ ko arraché. Bu nu ñëwaatee Sénégal ñëwaat, ñu defaat match fii si Mauritanie, ñu door leen, ñu delluwaat si Maroc, def ñaari match amical pour la préparation Coupe d'Afrique. Foofu lu ñuy récapituler affaire bi yëpp depuis bu ñu commencé, une année 8 mois, ñaata match lu ñu def, ñaata défaite, ñaata victoire et lan mooy sunu motivation mooy c'était la qualification Coupe d'Afrique.
Amady Sow, adjoint équipe nationale bu Mauritanie ci beach soccer, gannaaw ndam li ñu am ci kaw Sénégal 5 bal ci 2, seen wàccaayu kan ak ni ñu def ba tabaxal bile équipe ci njàppandalu ancien international sénégalais ak ancien manager bu équipe nationale bu Sénégal di Ibrahima Ndiaye Chita.